Sëñ Abdou Samad bu roos la, téléphone bu roos. Sëñ Bass Abdou Khadir di ko woo sukk ci suuf. Sëñ Abdou Samad na ko boo ko séddee lim la mage, mu sédd la kàddu yoon wi nga am, li ngeen di wax du yegg yéen ñaar. Boobu maa ngi toog moom, ndax bokk ndax booba dañ ne bisu xas bisu Seex Si Musaa jëkk a joxe, booba bisu màggalu Daaru Xudoos la digal loolu jëkk a génn. Sëñ Abdou Samad woo ma ne ma sëñ Bass fi añ see ñëwal, ma ñëw, sëñ Abbas toog, sëñ Abdou Samad toog, ñu ne nañ woo sëñ am sa téléphone bu roos lañ ko doon wooyee. Sëñ nga gis teggini sëñ am sa du gis teggini sëñ Bass Abdou Khadir. Sëñ Bass bi muy wax day bàyyi xel ne kilifaam lay waxal, sëñ am sa di bàyyi xel ne ku yor kàddu yoon wi lay waxal. Sëñ Abdou Samad daan na boo ko séddee cër ngir li la mag, mu sédd la cër ngir la nga yor baatu yoon wi, li ngeen di wax du yegg. Kon xam nga ne ku sëñ am sa di sa kilifa, xam nga ne sa kilifa moom am na teggin, am na yar. Gis ngeen image yi ni muy mel, ni muy boofe ci ku ko mag, ni muy sukke, ni muy raame, ni mu màggale mag ñi, teral leen, ku ne mu jox la sa cër. Ku ne lu waaye gëmm gëmm gis nga cër boobu. Kon tey cër bii dikk ba bu ne premier safar ñu jël bis yoon yëpp na murid yëpp nan daje ca jumaa ja jàng xasaay yi, sëñ am sa doo ko jiite. Kon lam doon muñ di ko sori, di ko guddik alxames ak lu ne, pay gi ñëw na ci yi, ndax bis bu gënal sëñ Tuubaa màggalu Tuubaa gi amut. Kon ku ne daal seetal sa bopp ci sëñ am sa, xool ni muy doxee, ni mu mel, nga doxee ni ñi ci ginnaaw nag nga bàyyi leen. Nee naa kuy yéeg ci escalier, saa yoo yéege ba xaajal ñu ne doo yéeg, nga wàcc, tontu yéegaat ñu wax nga wàcc, sa condition dana jeex te doo dem. Yéeg leen rek, yéeg nañ, yéeg rek, nañ yéeg rek, nañ yéeg. Lu waaye man di waxit daal, nañ yéeg rek. Bu ñu yéegee ba yegg, bu ne yéeguñu, ku nu bëgg a gis fekk ñu fa ne. Wasalaamaaleykum.